يا مكرم ضيف جارا كان وزارا، يا معين عن خادم من قبل أوزارا.
Dañ day jotaay bi nga xam ne dafa am solo lool ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy defal sëriñ bi fii ci jumaa ji, ndax jamono jotaay bi nga xam ne dañ ci ñu koy yaatal woo ci kilifa yi bëri ngir ñu ñëw teew. Waaye lu ëpp ci solo, suñu kilifa gii di Cheikh Mouhamadou Moustapha Cheikh Abdoul Khadir, ak mu jot kilifa gi Cheikh Mouhamadou Mountakha moom lay yabal ngir mu ñëw tëj liggéey bi, ñaanal mbooloo mi ak kàddu yi am solo yi nga xam ne dana ko fi yëkkati saa su nekk. Ren ji tamit nag ñu amoon tamit leneen lu ci dolli ko am solo, mooy téere bi nga xam ne moo dajale waxtaan bi def ci jumaa ji, dañ ko doon gaaral nii te ñu nekk ci léegi nii. Kon su ko defee dañuy njëkkante ak waxtu yi rek, tudd yenn kilifa yi nga xam ne teew nañ fi ak délégation yi nga xam ne tënkal nañ ko ci lu ci des, xëy na bala ñuy jeexal dana ci ñëw. Mën nañu tënk ne mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir téere bi te seen gëstu nekk ci ay borom xam-xam, di ay jàngalekat, ñoom ñëpp ñu ngi fi teew. Mboolem tamit borom xam-xam yi nga xam ne ñoo doon def waxtaan yi ci kooru ren gii, moo xam ñu doon def tarbiya ak duruus yi ak fatawa yi, ñoom ñëpp ñu ngi teew ci jotaay bi. Mbooloo yu bëri nga xam ne dañu yëngu ci xam-xam, moo xam Xuratul Ayni, moo xam Al Wafa ak comité d'organisation Magal, ñoom it teewal fii seen secrétaire général seen Ebo ak mbooloo ñoom seen Mourtada teew ak kilifa yu bëri, Cheikh Mouhamadou Mamoun, Cheikh Abdoul Fadel, Serigne Sidi Abdoul Khadir, Serigne Moussa Mbacké, Cheikh Mouhamadou Mourtada, Serigne Cheikh Aliou Mbacké, Serigne Amsatou, Serigne Modou Mbacké, Cheikh Abdoul Ahad, ak njabootu Serigne Moustapha Massamba, kenn ku nekk xam na ne moo daa ubbi liggéey bi moom it. Waa kër Serigne Moustapha Massamba wax naa ko léegi, ak mboolem daal kilifa yi nga xam ne teew na fi, mën nañ ci ràññee tamit Serigne Mamoun Mouhamadou Mamoun Bousso al imam, ak mboolem kilifa yi nga xam ne daal teew na fi. Liste bi dafa xaw a bëri lool te xam naa ne du xaj ci temps bi ñu mën koo lim ñëpp, waaye ñu teral tamit ak cant ak teewaay Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba. Kenn ku nekk xam na ne su bis bi ñëwee dafay ñëw ànd ak daayira bi di jàpp ci liggéey bi saa su nekk, ci waxtu bu nekk, ci fànn yëpp, ci wàllu maana ak ci wàllu matériel ak ci wàllu finance yëpp ak ci wàllu xalaat yu rafet. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di koy di jaarale ci moom ak cant Alhaji Abdoulaye Dia. Xam nga liggéey bu rëy bi mu def ci jumaa ji boo xam ne ci moom la jaar moom it day ànd ak mboolem waa Guy Mbind ak ay xaritam ñu ñëw teew si ci bis bi, jëmmal ko ba noppi indi contribution bu am solo ci liggéey bi. Ñu daayira ba koy beral ak cant. Kon su ko defee, li aju ci wàllu cant yi ci des ci wàllu presse bi ak yu demee noonu, danañ ko mujjee ci suñuy kàddu, waaye dañuy jëkkante ak waxtu bi ngir déglu kàddu yu am solo yi nga xam ne suñu kilifa gi danañ koy baaxee mu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon sëñ
Bismihi wa ad'u Allah azza wa jalla an yaj'ala hazihi al-majalis fi misani hasanatina jami'an yawma nalqaahu, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillah. Wa indama atanaawalu al-kalimata fi hazihi al-ajwa ar-ruhaniya al-imaniya ar-ramadaniya al-atira al-ijabiya, yushiduni an anqula ilaykum tahiyaati al-xalifati al-aam li taifati al-muridiyya as-Seex Muhammadul Muntaxa ayyadahu llahu wa nasarahu wa tahni'aatihi wa tabrikaatihi, wa aqulu lakum innahu laa yudii'u ajra man ahsana amalan. Wa ba'du, yumassilu sahru ramadan al-mubarak manzumatan raa'iha lissuluki tayyib wal mabaadi'i saamiya wa wi'aa'an ruuhiyyan yastawhibu kulla qiyamil xayri wal musuli al ulya, wa fiihi taqwiyatun li iraadatina wa ta'ziibun li shahawaatina wa garaa'isina Wa tadribun ala taxarruri min riqil maddati wa sultaani shahwati. Fa fi sahri ramadan al mubarak tafiidu manabihul xayr wa tajiffu manabihu shar, fa tasmalul muslimina rahmatullahi wa magfiratuhu. Fa huwa sahru ribhi wa samanul afwi wa safhi wa sahru taaxaati wal barakaati. Wa man rahima fihi fa huwa al marhum, wa man hurima fihi xayruhu fa huwa al mahrum. Man ittajara fihi bil ahmaali saaliha kaana jasaauhu min Allahi xitqa raqabatihi min annaar. Wa nahnu is nuwaddihu shahran fa inna la nuwaddihu amalan wa sulukan wa xuluqan, li anna al muslima la yacbudu al awqaat, walakin yacbudu rabba samawati wal ard wa rabba hada al bayt. Wa nahnu is nuwaddihu hadha shahra al mubarak nad'u llaha tabaraka wa taala an yataqabbala siyamana wa qiyamana wa rukuana wa sujudana wa an yuhiidahu alayna wa ala al ummati al islamiyati bil xayri wal yumni wal barakaat, innahu samihun qaribun mujib. Yéen mbokki jullit yi, ci ndigalul xalifa général des mourides, ñi ngi leen di nuyu niñ ko baaxoo def at mu jot. Bu ngeen liggéeyee liggéey bi ba mu àgg fii, ñu ñëw ci turam, sargal leen, gërëm leen, sant leen ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi ko doon def ci weer wii. Ñu teg ko ci loxol Sëñ Afe Buso mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, mu matale ko ci mboolem daayira bi, matale ko it ci mboolem ñi nga xam ne ñoom ngeen ko àndaloon. Sëñ bi rafetlu na bu baax seen jëf, rafetlu na bu baax seen liggéey. Mi ngi leen ciy ñaanalit ngeen daje ceeg tawfiix, daje ceeg sabatallaahu dal xotaakum. Yal na Yàlla saxal seen jéego yi, wa atamma muraadakum, te matal seen yéene it ni ngeen ko bëggee. Yal na leen Yàlla saxal ci ni ko sëñ bi bëggee, ngeen di ko ni defee. Ñi ngi leen di nuyu ci aw turam, di leen sant, di leen wax ne Yàlla wax na ci Alxuraan, ñi ngi leen koy fàttali ne nee na: "Inna la nudii'u ajra man ahsana amalan." Yàlla nee na ku def lu rafet ngir man duma ko sànk. Wax na ko lu baree baree bare ci Alxuraan. Fa inna Allaaha laa yudii'u ajral muhsiniina, du ma sànk jëfi ñi rafetal ñëpp. Kon nag na ngeen séentu seen bopp foofu rek, tey ñaan Yàlla nangu lépp. Weeru koor dafa doon loo xam ne dafa doon lu jëm, lu rafet, luñ nos lu rafet, loo xam ne dañuy jaarale ci mbedd mu baax mi, doon andil ñu it ay fondement yu yëkkatiku yoo xam ne mën nañ cee jaar ba tabax lu ñu bëgg a tabax. Andi it ndab loo di ndab loo xam ne it ndabul mbirum Yàlla la, loo xam ne lépp luy xayma yiw wala lépp luy lu baax mi ngi ci biir ndab li. Ndax dana dëgëral suñ pëstéef, dana sellal sahawaat yi nga xam ne day ànd ak ñun ak xaraayis yi nga xam ne mooy ànd ak ñun. Dana ko yamale ba mu yem fi mu war a yem, ba nga xam ne lu ci baaxut lu ne, koor gi dana ko tàqale ak yow, ba bu wéyee boo ca góorgóorloo rek mën a jekku not sahawaat yi ak xaraayis yi. Danañu tàggatit ci ñu gore ci màdda, du ñu mënal dara. Sultaanu sahwati it danañu jàngal ni ñuy def ba man koo yemale ba du ñu mën a jiital, xanaa ñun ñoo koy jiital. Ci Ramadaan ci la mballi yiw yépp di balle, waaye mballi ay yépp it ci lay fendee. Bu ko defee yërmande Yàlla ak njëggalam day daj ñépp. Mooy weeru tono wi, mooy weeru njëggal wi, mooy weeru topp Yàlla wi, mooy weeru barkeel, barke yi. Ku ci Yàlla dimbali ba nga defee ko niñ ko, ba nga am ci ndimbalul Yàlla, na la wóor ne yow yaay ki Yàlla yërëm. Waaye ki nga xam ne xañ nañ ko yiw yi ba mënu cee def li mu ci war a def, na ko wóor ni mooy ki xañu. Képp koo xam ne yaxantu nga ci Ci sa jëf ju baax, ci jëf ju baax yaxantu nga ko ci sa diggante ak sa Yàlla suñu borom, lim lay faye mooy goreel sa baat ci sawara. Kon buñ ko dee togg tàggu weer wi la ñuy tàggu, waaye duñ tàggoog lim ñu indiloon, duñ tàggoog jëf ji, duñ tàggoog yoon mbedd mi mu suloog bi mu ñu yóbbu, bi mu ñu jaarale woon ba doon ñu ci tàggat ak jikko yi mu ñu indiloon. Insha allahu fas yéene wu ñoo tàggoog moom. Te képp koo xam ne bëgg nga sa koor noonu it bëggoo tàggoog loolee mu la doon jàngal. Ndax Yàlla lañ war a jaamu, waaye waruñoo jaamu waxtu rek. Yàlla moom mi nga xam ne moom moom asamaan yeeg suuf si, moom moom kaaba gi, moom la ñu war a jaamu. Kon buñ dee tàggu weer bi nag, ñi ngi ñaan Yàlla nangul ñu koor gi, nangul ñu naafile yi, nangul ñu rukkoo gi, nangul ñu sujjóot gi, te delloosi ko ci ummatul islaamiya bépp. Mu buy dellusi mu ànd ak xay yiw ak barke ak ay ak ngëneel yoo xam ne dana am fu mu tàmbali waaye du am fu mu yem. Sun borom nag kuy dégg la, ku jege la, ku mën a wuyu la ku ko ñaan. Koor, boroom xam-xam yi dañ ko fonk ba séddale ko ñetti koor yu bokk: sawmul xumoomi wa sawmul xusuusi. Ñaar ñooñu ak aqasul xawaas yi nag, muy ñi nga xam ne ñoo gën a jege Yàlla. Sawmul xumoomi moom mooy wa huwa kafful batni wal farji xan qadaa shahwati. Koor gi nga xam ne ñun ñëpp ci lañ toll mooy fexe ba sa pëy ak sa biir, bànneex bi mu doon laaj nga téye ko, doo ko jox. Loolu mooy sawmul umum. Wa hunaalika sawmul xusuus wa yatadammanu ila jaanibi sinfil awwali. Waaye nag mu dolli ci nag kafu samhi wal basari wal lisaani wal yadi wal rijli wa saairil jawaarixi anil aasaami. Sawmul xusuusi moom mooy ñi nga xam ne bu njëkk boobu def nañ ko ba noppi nag dolli ci seen gis bi ak seen làmmiñ yi ak seen nopp bi ak seen loxo yi ak seen tànk yi ak seen mboolem cër yi defuñ ci lu naqar Yàlla ci weer wépp. Ndax ñi ngi bàyyi xel yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'malun. Ñooñu mooy koor ñi nga xam ne mooy sawmul xusuus. Sinfu saalis bi nag mooy ñi nga xam ne mooy axasul xawaas, mooy ñi nga xam ne nag ñoo gën a jege Yàlla. Ñoom seen koor, ama sinfu saalis fa tadammana ma dukira fi sinfayni al awalayni idaafatan nag ila sawmi al qalbi wa kaffihi xamaasi wallahi bil kulliya. Kooruk ñetteel gi nag mooy mi bi nga xam ne ñaari xeet yi li ñu waxoon lépp da nga koy def ba noppi dolli ci nag wooral sa xol, fekk ko ci lu dul Yàlla, nga xam ne lu dul Yàlla rek dootu ne ci xol, lu dul Yàlla yi doo ko dundal ci xol, lu dul Yàlla yi doo ko yëgati ci sa xol. Googu mooy koor gi nga xam ne moom ñi gën a yege Yàlla moom la ñuy def. Kon koor, Yàlla na ci Yàlla dimbale ba buñ mënta àgg ci bu mujj googu it, ñu mën a fexe ba bi ci topp ñu mën koo dund bu baax a baax a baax a baax. Li ci ndax weer wi day woo weer wax ne sëriñ bi da koo fonkoon lool. Bu daa dem da koy wax ne ko: yaa dal bushaaraati bil ayaati wa suwari lishhad bi kawniya abdal muhsini suwari. Yow mi nga xam ne yaa ma doon bég, yaa doon bégle ci aaya yi ak saar yi, na nga seere ne maay jaamu ki nga xam ne moo bind nit ñi te rafetal ma bind gi. Ku ne moo la bind te moo rafetal bind gi. Lishhad bi kawniya abdallahi fiika bila xishin wa lishhad bi anni tubtu min xawari. Na nga seere ne maay jaamu bi Yàlla ci yow, maa ngi jaamu Yàlla ci yow te jëruma ci dara. Maa ngi seere it ne tuub naa lu ma mas a def ci doyadi, xawaru mooy ad-du'f rek. Sir daa xufoolin li rabbin la sharika lahu fil mulki walhamdi rabbil jinni wal bashari. Dellul ci Yàlla, Yàlla mi nga xam ne amul mbokka, amul bokk ci nguuram nga. Boo fa delloo nag, fil mulki walhamdi rabbil jinni wal bashari, moom mi nga xam ne moom moom nit ñi ak jinni yi. Waaye boo delloo fa moom day nag ma fa seere lii ma la wax te laasilta dayfan kariman qad yubashiruni fi sirri wal jahri bil ihsaani sabusir. Boo delloo it bul dañ di doon gan gu tedd goo xam ne da ngay ñëw te di ma bégalaale ci ihsaan, ci lu rafet, ci rafetal. Saa boo ñëwee rek nga indil ma ihsaan, loolu laa sàkk ci yow.
Dellu wax ne gàmm ak koor mooy sama weer. Sahariya sahru ramadaana wa rabi xat sax saha ila siwa humril mabi. Kon sëñ bi koor ak gàmm, sahru ramadan da ko daa wax lu bari, sahru ramadan sirriya rabihu lawal liya. Dellu wax ne zaka u xaqliya bi sahri ramadan wa gayrihi lii qaada xayra faydaan. Sama ñaw xel ci weeru koor ak ci lu dul weeru koor moo may wommatal ngën ji mbëbbal ak mbëbbëstal goo xam ne day jóge ci Yàlla, mooy luy walangaan rek di sotti ko loo xam ne ci Yàlla lay jóge. Bu ko defee nag ñu daal di xam ne kon koor noonu la ñore sëñ bi, koor noonu la itteele sëriñ bi, koor noonu la ci doon soññee ci diirub dundam. Bu ko defee nag jëf lu baax baax na waxtu wu ne, waaye nag ci weeru koor la gën a sakkane. Kon ñi nga xam ne ñoo góorgóorlu ñépp ci jëf lu baax ci weeru koor, jëf ko ci seen jëmm wala ñu jëf ko ci seen alal, war nañoo rafet njort bu baax a baax a baax, te xam ne ku Yàlla dimbaliwul sax doo ci mën a def loolu. Ndax li lay dimbale ci weeru koor mooy nga xam ahamiyatu bi mu am ci suñ diggante ak suñu borom. Gis nga borom xam-xam yi dañoo wax ne tere Yàlla yi muñ moo koy taxa mën a bàyyi, waaye ndigali Yàlla yi muñ moo koy taxa mën a def. Ndax boo delloo ci Alxuraan da nga dégg ne wastaxinu bis sabri was salaati wa innaha la kabiratun illa alal xaashiin. Kon sabru ndigalul Yàlla lu ne muy koor, te koor lim lay gën a jàngal muy sabru. Kon koor danga ciy tàggatoo ndigalu Yàlla yi, tàggatoo ci bàyyi tere Yàlla yi. Ndax sabru gi nga ciy tàggatu boo ko defee niñ la ko war a waxee ba mu jeexital ci yow, bàyyi tere Yàlla yi dana la yomb, def ndigalu Yàlla yi dana la fi gën a yomb. Kon Yàlla na ci Yàlla dimbali. Ngeen xam ne nag li ñu ciy taxa dund ci wàllu koor nag mooy tomb Sëñ Tuubaa bi mu wax rek: alqalbu ida jaala fi malakooti rabbihi jaala isaa jaala fi malakooti rabbihi rajaxa bil xuyóobi. Sab xol boo ko dee wëndeel ci malakooti suñu borom bi, buy dellusi ci yow xaybu la lay indil, nga gën fee xam Yàlla, gën fee bëgg Yàlla. Wa ida jaala moom xol bi fil maxaarimi wal makaarihi rajaa bil xuyóobi. Sëñ bi nee na ab xol boo ko bàyyee muy wëndeelu rek ci yu araam yi ak yu ñu sib yi, saa bu dellusi ayib la lay indil, ngay gën a jëm ci lu neexul Yàlla. Kon Yàlla nañ gas suñu xol bi ci mu gën a jëm ci lu jëm ci Yàlla, mu gën a jëm ci Yàlla te bañ cee jóg. Ñi ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi.
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا ما أخادم من قبل أوزارا.